Dama ci teg bakkan du dem daal ko fiy bàyyi, ñu xool ni ñu duggee moom rek ci àjjuma ji, incha Allah. Mais Capo, comme que nuyoo nga, dañuy enchaîner ak yow rek ci actualité yi nga xamante ni moom moo ñeel réew mi ak biti réew. Ma bëgg koo njëkkee ci du ñàkk gis nga benn extrait boo xamante ni Ahmed Khalifa Niass génn na ko. Ahmed Khalifa Niass nag, ñu fàttali ko ni niki 2020 rek wala 2021 demoon na fële ca quartier général, daal di am kàddu yoo xam ne yëkkati na ko fa, ba sax ñu bëri gis ni kàddu yooyu noonu tegewul ci yoon, mu jàppante ci ak oustaz ba fa nekkoon di oustaz Assane Seck. Ni ki bërki démb rek mu def benn sortie, moom oustaz Ahmed Khalifa Niass, daal di dal ci kaw Ahmed, daal di dal ci kaw ki nga xam moom mooy oustaz Assane Seck, di xamal que ni moomee mooy sëriñ bi nga xamante, mooy oustaz bi nga xamante ni depuis 2019 moo àndoon ak Pape Cheikh Diallo dem nës nësal plainte ba nga xamante ni doxoon na ci digganteem ak Cheikh Diop. Ba sax moom Assane Seck moom moo nekkoon interlocuteur entre palais de la République ak commissariat ba ci plainte boo xamante ni doxoon na seen diggante, nës nësal li nga xamante ni moom mooy coowal borom ñaari tur yi ak VIH bi nga xam ne ñu ngi ko doon partagante seen biir. Kaddu yi nga xamante ni oustaz Ahmed Khalifa Niass yëkkati na ko déjà teg ko ci kaw oustaz Assane Seck déjà, kaddu yi loo ko gisee?
Waaw, jërëjëf sëñ Lamine. Am na solo lool ci fi nga tijjee débat bi, ndax jàpp naa ni Ahmed Khalifa kilifa la goo xamante ne ni xam na réew mi ni muy doxee, xam na Sénégal ni muy doxee, xam na aussi yoo xamante ne ñun xamuñu ko. Parce que fii am na révélation bi fi defoon ne Pape Cheikh Diallo 2019 ba mu defee ñaawteefam googu ba pare, benn oustaz. Je pense que Cheikh Bara sax moo ko waxoon. Am na benn oustaz boo xamante ne ni moom moo doon jekkoo palais bi, ñoo dem ba nës nësal affaire bi, de telle sorte que affaire bi ñu bàyyi ko mu sedd. Mais man sama problème lenn képp la. Ci télé boobu, parce que toujours man je dis que télé boobu moom télé la boo xamante ne yàgg nañoo teg askan wi gàcca. Télé la boo xamante ne ña fay liggéey tamit, bu moytul tamit dinañ tegaat askan wi gàcca. Ndax koor gi ba mu commencé ba tey, projecteur yëpp ci télé boobu lañ ko teg. Ndax émission nu mu tudd seen émission bi?
Quartier général.
Gàcce général bi ñuy def, di ko def ci defin boo xamante ne ñëpp yaakaaroon na ña fa toog ñëpp dañoo sell. Ndax diina ji lañ jiital ci quartier général boobu. Ndekete ña ko doon organiser, ña ca nekkoon ñëpp ak yenn yenn ca imam yo, comme ku ñu mel ne imam Assane Seck moom muy wax, Assane Seck ah.
Waaw.
Imam Assane Seck moom muy wax, àndoon nañ ay jamono 2019 mook Pape Cheikh Diallo, man ko jàppee ci warum borom ñaarim tur yi. Ba pare jël benn VIH transmettre ko benn ndaw, benn ku góor ku nekk fële ca.
Cheikh Diop.
Cheikh Diop.
Waaw.
Kon gis naa ni télé boobu daal, wax dëgg neex Yàlla, toog di leen waxtaane sax damay rek Yàlla suñu borom subhanahu wa taala bindal ay bàkkaar yoo xamante ne nii.
Du ko jar.
Du ko jar, parce que moom bu fekkee ne li nga koy tuumaal ni du dëgg, na porte plainte.
Moom Assane Seck.
Ah.
Loolu la àdduna bi wax de.
Bu fekkee li ñu koy tuumaal du dëgg, te moom sax paa bi da koo jàpp en flagrant délit de mensonge. Waaw.
Ci digganteem ak paa bi ñoom ñaar ba tey.
Waaw, da koo jàpp en flagrant délit de mensonge, ndax Assane dafa toog ba si yàgg rek daan ne ko sama doom, sama jabar daa am doom te yow laa ko bëgg a tudde. Ndekete daa bëgg a dóor paa bi marto. Paa bi nee na nag ma yónnee, xar laa dun ma yónnee, ginaar ma yónnee, picc ma yónnee, pison ma yónnee, kanaara ma yónnee, tàndarma ma yónnee, enveloppe ma yónnee, céréale, soow, meew, train nu mu tudd, couche, raisin, lépp leen ca laax ba paa bi yónnee ko.
couche,
Imam oustaz yónnee ko. Ba ko oustaz yónnee nag, ña ko doon yóbbu dem ba ca kër ga pour gisanteeg njaboot gi. Ñoo fekk benn femme bu nekk foofu ci biir kër ga. Baye Khalifa nee na ñam yónni woon ne asalaamaaleykum, fi mooy kër Assane Seck? Ñu ne ko waaw. Mooy leen Assane day dañoo wax ne ñun lay tuddee doom ji, kan mooy soxnaam? Ñu ngi fekk soxna si bale ku am doom. Démb nooy bale tey? Nee na mu fekk soxna si bale, mu laaj ko ah ñun de bàyyi Ahmed ñu yónni. Ndax da ne sëñ Assane dafa ñëw ba ci moom, daan ne ko daa am doom te moom la koy tudde. Ne ko nag moo tax ñu ñëw indi kuus yi, indi meew yi, indi biberon, indi tàndarma, indi nag, indi ginaar.
indi biberon yi,
Ngénte loolu daal ndor naa nekk meer ngénte ci Sénégal. Ndekete soxna sax ba mu ngi am tout tànk, kenn xamul kañ la.
Mu ne ko damay la ginaar yi ci biir kër gi sax géej nañoo nen, waxtuma la ak man mi borom kër gi ma am doom. Kon loolu flagrant délit de mensonge la. Bu fekkee ni sa jabar amul doom nga bëgg a dem di wayaan ak di yalwaan, diina may na la nga yalwaan. Soo mënul, boo nekkee faqiir wala nga nekk ko xam mën na la jox azaka, diine nangul na la ko.
Waaw.
Mais même bu la ko diine nangulee, demal ne ko saa baay man damaa xiif, lekkuma, añuma, réeruma, damaa bëggoon nga may ma lu ma dundee ak sama njaboot.
Waaw.
Dina la may loo dundee. Moo gën nga sama jabar dafa am doom te sa jabar sa nekkul en état de grossesse. Ba mu yónnee fa ñu yóbboon xar yaak nag yaak ginaar yaak enveloppe ba.
Waaw.
Ne ko man soxna si neen man mii waxuma la man de.
Waaw.
Mais ginaar gee gisoo gaa yi xool ginaar gi muy ginaaru la ginaaru kii mu tudd?
Pettaaw.
Ginaaru pettaaw bu xonq. Mu ne leen ginaar gi ba ma gëjee nen xaw ma kañ la. Man mii borom ginaar gi ba ma gëjee am tuut tànk xaw ma kañ loolu lu ko fi jar. Je me rappelle wax na ko ci benn télé ci benn quartier.
Ci émission quartier général la woon.
Ci benn émission gàcce général wax na ko fa. Ne ko yow amoo dara loo xam ndax ñëw nga sama kër ne sa jabar dafa am doom te mën nga war a tuddee doom ja te man ba léegi gisuma turandoo, gisuma doom, te ma jox la sama xaalis bu bare bare ay millions. Kon loolu lu ko fi jar? Moo tax dóor marto yooyu waa TFM di dóor marto, waa tere faral Macky di dóor marto, war nañ ko bàyyi. War nañ ko bàyyi. Yow en tant que imam, imam nga baal ma oustaz, ak nga baalati ma rek. En tant que oustaz.
Waaw.
Yow nga jàng li Yàlla wax ci borom ñaari tur yi. Ñu jàpp koo xamante ni ñaari tur la ba pare teg ci sida di ko wàlle. Yow yaa war a jël say responsabilité naan noo da ngay dem di intervenir pour ñu libérer ko. Ba paa bi sax yokku na ci leneen. Ne télé ba ña fay toog ñëpp moom lañ.
Waaw, paa bi Xaabaabal na de.
Wax na ko de nee ah.
Mais ci loolu est-ce que du tey am benn lu ko dal ca télé ba wala mu am lu ko naqari ca télé ba taxul mu ñëw généraliser ba tax mu def révélation yooyu noonu?
Non, la ko dal ca télé ba lenn képp la. Mooy ko doon jiite télé ba ca gàcce général daa teg gàcce réew mi. Am na benn jour ma gis ko mu ñëw taxaw daan ne sama yaram bi yëpp a lâché.
Waaw.
Dañ maa dëggate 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 ba c'est pas possible. Mu yaakaaroon ne li muy enchaîné émission yi moo tax mu sonn. Ndekete yoo jabaru jàmbur la. Kon yow mi nga xamante ne nii te moom imam bu ñu ko invité ci télé bi dootu dem de oustaz nu mu tudd?
Ahmed Khalifa.
Du lu mu fay defati? Moom nee télé bi ñëpp borom ñaari tur yi leen.
Gëm nga ni dootul dem ak TFM.
Lu mu fay defati? Te képp kuy jullit laa la wax, waratoo dem TFM.
Ah bon?
Loo fay def? Surtout émission bii. Émission bii.
Quartier général.
Gàcce général gii loo fay defati? Ko ko créé di leen invité même ñin doon may xaalis ba ñooñu tamit nañ am problème ak suñu borom de. Ah, 100 000 yi doon tamit 200 000 yi fan la jógee?
Ñooñ kay duñ ci dara, xamuñu lu xew.
Ah, kon léegi nag ku ñu ko mayaatee war nga koo jël.
Non, bokkul, ça va partenaire.
Yéen partenaire lañ.
Non, partenaire yi la, yooyu la, consort boobu la.
Bu fi kenn kenn partenaire kenn.
Déet.
Man
Est-ce que loolu la? Est-ce que loolu la Fall?
Ñooñ la, ñooñ la, ñooñ la.
Loolu la.
Ñoom ñoo joxe enveloppe bi.
Te leer na la.
Leer na ma.
Yow leeroon naa ne moom bi muy toog doon ñaari tur yi.
Àgguma foofu, xaalis ba ñuy may laa wax.
Non, dama maa ngi ñëw, dama ne leeroon na le moom ba muy toog nan dañ ma doon dëggaat ak yooyu du ñaari tur yi.
Loolu dégguma Kapo, man xaalis ba Ci xaalis ba laa yem.
Leer na la wala leeru la? Non, leer na la wala leeru la?
Man Kapo, ci xaalis bi laa yem.
Non, moo tax maa ngi dem ca xaalis ba lañ commencé de. Mais damay ndax leer na la ni moom mi toogoon noonu di invité sëriñ si, imam yi, di invité oustaz yi, di invité jàngkatu xasida yi, di invité gars yi jàng nu mu tuddati, gars yi wasifa, di invité diine ji.
Waaw.
Ñëpp ñu ñëw ci émission boobu, ñëpp ne émission mooy meilleure émission. Ka nga yoroon émission ba Di ko animé, créer émission am, moom day moom borom ñaari tur yi la.
Ka doon animé.
Loolu laa lay wax. Moo tax émission bi CNRA da ko waroon dagg bu yàgg. Parce que déet, kon lan la fa waa diine ji defati? Lan lañ fay defati?
Déjà coow li nga xamante ni amoon na ci diggante Pape Cheikh, Oustaz Assane, bu dee li Ahmed Khalifa wax moom moo am dëgg, Oustaz Assane dem ba fay coow li, loolu ma nga am 2019, te moom après 2019 moom Ahmed Khalifa dem na ca télé ba toog wax, est-ce que xamoon na ko wala tamit?
Xamu ko woon. Bu ko xamoon wax ko fa de. Ahmed rek. Bu ko xamoon wax ko fa de. Xamu ko woon. Mais ay peut-être may enquête am xam na ni kii moo tax man chaque jour que jëfee rek.
Waaw.
Su ma yeewoo rek.
Mais est-ce que déception amul ci yow ba nga bañ ne Assane Seck?
Waaye non, déggoo may la mooy man nag pourtant toog naa fii kroog nan Oustaz Assane.
Waaw.
Ngeen naa ma du oustaz, kee mooy oustaz ba. Man xaw ma woon sax du demee, mais daal lu tax ma jaxase ñaari tur yi ba indi turam, indiwaat turam, ngeen ne ma du moom, may la damaa juum, du moom, kon kee la.
Waaw.
Xaw ma woon sax su ma indi ko, te boobu paa bi waxagul de. Xaw ma lu tax ma indi ko. Man déception laa am total ci TFM. TFM du télé bu baax ci réew mi.
Déet waay.
Non, du télé bu baax, imam oustaz.
Waaw.
TFM ñoo fi créé nu mu tudd Seen Petit Gallé. Xam nga Seen Petit Gallé mooy lan?
Mooy lan?
Jële ay xale yu ndaw yu jigéen ak yu góor ci réew mi, indi leen ñuy jàng way ak fecc ak taasu ba ci Seen Petit Gallé. Ñenn ñi gis ñenn ñi foofu ba ëmbal leen fa ci Seen Petit Gallé, yàq leen. Boobu moom mi ko créé, ay doomam ñu ngi États-Unis di jàng. Looluy Seen Petit Gallé. Am na ci xale boo xamante ne mu ngi yor tur bu sell, mu nga nekk Amérique léegi nii.
Waaw.
Kenn xamu ko woon, kenn xamu ko woon.
Maam Jaara Sylla.
Non, moo tax mooy tur bu sell bi rek, kenn xamu ko woon. Kenn xamu ko woon. Mais Seen Petit Gallé lañ ko xamee ba léegi. Boo gisee bën na jumbax ba, bënn bakkan ya, bënn li muy yëre yi muy sol, oustaz, bu la waxee kii ne tur bu sell bi la tudd, nooyu doo ko gëm. Am na ci keneen koo xam mu ngi dëkk Kolda, ngeen baal ma, ci Seen Petit Gallé la ko benn kilifa gisee ba ëmbal, violé ko, ëmbal ko. Fo est-ce que bu Seen Petit Gallé amuloon, nañ ko gis ba koy ëmbal? Kon dérive yi TFM def ci Sénégal, loolu lu doy waar la, lu doy waar la. Te yemuñ ci loolu rek de ñoom, parce que TFM boo jëlee, xanaa xamoon TFM ak APR ñoo bokk jour bu ñu juddu.
TFM.
Ak APR ñoo bokk jour bu ñu juddu.
Comment?
Ah bon?
Waaw.
Biñ créé TFM jour boobu.
2009 la ñu créé TFM, 2008 la ñu créé APR, 2009 ñu créé TFM. Rajo bi yàgg na fi nag, mais télé bi 2009 la ñu ko créé. Macky ak Youssou ànd di xeex Ablaye Wade, télé bi moo daaneel Ablaye Wade.
Gis nañ ni Ablaye Wade bañoon na sax ngir jox ko licence am.
Dama ne la ñu def diabolisation, boole ko góor jigéen yi Ablaye Wade tëjoon, France intervenir ci ba Ablaye Wade jeg ma relâché, jox leen licence. Licence boobu lañ jox moo daaneel Ablaye Wade. Macky doon yenu saaku ceeb yi, da nga kii mu tudd Youssou moo doon yenu saaku ceeb yi, da nga kaa fàtte naan fekkee ma ci boole, da ngaa fàtte loolu. Est-ce que Macky Sall bi muy daan, Youssou Ndour yenn na saaku ceeb boobu? Saaku ceeb mu ngi jar 22 000 francs.
Bi Macky di wàcc.
Waaw, est-ce que yenn woon na ko?
Fekk bàyyi na.
Noo déet, boobu Youssou ba muy Macky Sall daanu, ministre conseiller la.
Kan ci?
Youssou.
Ban année?
Ba muy Macky Sall di daanu laa la, ministre conseiller la.
Ban année, ban année?
Bi muy daan 2024 gi. Va voir les archives, mon frère.
Va voir. Loolu moom je te défie, Capo.
Non, dugal ci net bi nga xool.
Loolu.
Wala internet dinañu àtte.
Dinañu àtte.
Macky Sall ba bi Youssou Ndour di daanu, Youssou Ndour ba bi Macky Sall daanu, Youssou Ndour ministre conseiller la.
Est-ce que du dernier remaniement bi?
Déedéet, du remaniement. Youssou Ndour ministre Ministre du tourisme la njëkkoon, ministre de la
jëlee.
Waaw, tourisme lañ ko
culture la njëkkoon doon.
La njëkk a doon.
Waaw.
Mu def fa 7 jours xaw ma 8 jours. Youssou, Macky Sall ne ko mécanicien bu ñu jox chantier maçon nga demal toog, jële ko fa def ko ministre conseiller. Ministre conseiller la ko def ba nguur gi daanu. Ministre la 2012 ba 2024 ci nguuru Macky, kenn du ko dindi loolu.
Moom Youssou Ndour.
Waaw, du dañ. Amul benn décret man bu ma gis bu ne dàq na Youssou Ndour ministre conseiller, amul. Gis naa décret boo xamante ne ni ci boppam.
Waaw.
Macky Sall jël na ko wala arrêté la ministère mi jël daan na Youssou Ndour am na 15 milliards yoo xam ne état bu Sénégal moo la koy fayal, mooy imprimerie boobu mu tabaxoon ci Diamniadio.
15.
15 milliards de nos francs la Macky Sall garanti woon Youssou Ndour, imprimerie bi mu tabaxoon ci Diamniadio.
Loolu
Ne ko boo ko fayal, état fayal la ko. État da suñu état ñun mënuñu koo fay. Moo ana imprimerie ba yaa ngi koy dégg. Télé bii yore nañ ñu presque 8 milliards ci impôt.
TFM gi.
Fayuñ ñu.
Ci jamonoy Macky Sall.
Ca jamonoy Macky Sall, ndax da doon political Macky Sall. Macky baal ko impôt. Du dëgg?
Waaw.
Télé bii ñi ñu am amal émission gàcce général.
Waaw.
Télé bii, oustaz, moo fi jàpp imam Ali Badara Ndaw. Nee na waa GIGN ak waa DIC, jour ban demee fekk imam Ali Badara Ndaw kaw la këram, dañ koo fekk ak ay bombe, dañ koo fekk ak ay armes, Fekk ko ak ay téléphone satellitaire, fekk ko, fekk ko, fekk ko, fekk ko, diaboliser imam.
Ay pistolet.
L'Observateur moo doon def à la une chaque jour ci imam.
Dem ba ci biir mu nangu, mu ne L'Observateur ne imam nangu na ni terroriste la.
Ba pare ñu indi ay complice, indi ay turu arabe.
Indi ay turu arabe naan ne ñii la imam doon liggéeyal. L'Observateur bi moo ko doon def.
Indi ay
Pour information, Youssou Ndour moo ngi arrêté nekk ministre conseiller le 7 septembre 2023. 7 septembre 2023 la arrêté nekk ministre 2023.
7 septembre Septembre 2023.
Waaw.
Octobre 2023, novembre 2023, décembre 2023. Ñu dem Macky Sall kañ la fi jógee?
Mars 2024.
Septembre ak mars ñaata weer la?
6 mois.
Je continue. Télé boobu.
Yaa ngi woon ci Oustaz.
Dégg may la télé boobu. Li ñu def du li ñu def du mal laa la wax ñun.
Yaa ngi woon ci Imam Alioune Badara
Loolu rek bi ñu toogee dañ ko waroon tëj. Télé boobu moo chargé imam Alioune Badara Ndao boobu, imam Alioune Badara Ndao nekk ci prison bi ñu koy
Koy diaboliser.
Waxuma diaboliser, ñu koy def infrarouge, du infrarouge affaire ñuy chauffer, ñu doon état Macky Sall doon chauffer cellule bi imam Alioune Badara Ndao nekkoon, di ko chauffer, xam nga chauffer.
Waaw, di ko tàngal.
Di ko tàngal ba mu tàng, di ci def ay laser.
Def ay bruit.
Di def ay bruit sonore. Moom L'Observateur bu Youssou Ndour di bind naan imam Alioune Badara nee na nangu na ne moom terroriste la. Ñu àtte imam. Xam ñaata at lan tëj imam? Tëj nañ ko 3 ans je pense, si je me trompe pas. Xam nga ñaata at la ko justice mujjee tëj? Un mois ferme. Xam nga lu ñu ko tëjee? Apologie du terrorisme. Xam nga luy apologie? Ah.
Ci ay xutbaam.
Xam nga luy apologie? Mooy xutba ba ñu ne xutba bi apologie la. Ci la Macky Sall jógee, jumaa yi nekk ci Sénégal yépp ñuy xutba, chaque jour que benn policier dem taxaw di bind la imam bi xutba. Moo tax ñu doon rafle des imams, jàpp imam yu bari fii ndax seen xutba. Télé bi moo ko doon bind. Yamul foofu, yamul foofu de.
Waaw.
Télé bii moo, à part beneen télé ba, télé bi L'Observateur moo bind Ousmane Sonko dafa bañ a def test ADN.
Ci coowam lekk Adji Sarr.
Yaa ngi fàttaliku loolu? Dañ ko wax defal test ADN, bañ nag ba seen journaliste dañ ko léegi booy ñu ngi leen di vaar ci test ADN. Télé bii moo njëkk a déclaré Macky Sall vainqueur élection présidentielle 2019. Télé bii moo njëkk a taxaw daal de ci sondage yi ñu def ci élection législative, élection présidentielle, Diomaye falu, Amadou Ba jël raw gàddu gi. Télé bii du télé sénégalais yi, télé bi télé franc-maçon yi la, du suñu télé. Góor jigéen bi njëkk a dalal ci Sénégal, ci seen émission lañu ko njëkk a dalal ñoom. Waaw, ñu ko mos a weddi. Kon lii du suñu télé.
TFM.
Télé faral Macky léegi télé fenal Sonko la, parce que ay mag rek lañ fay teg